Dikkati naa lii Quotidien nee na Sénégal mbootaayu xeet yi ma ngi koy tàccu nan kon ak yelleefu doomu aadama kay Sénégal yaa ca mën, yaa ngi defi jéego, discrimination boddi konte amul sam réew, yaa ngi sàmm ak yelleef yi. Lii Quotidien naan man moom mbootaayu xeet yi ma nga naan Sénégal yaa mën. Dakar Times mel ni ku naan ko ci Afrique sowu jant day démocratie ci boppam ay kàngam ne ñu dafa manqué ci dénduk Afrique. Tribune yéen kaay ne ko xanaa déggoo 142 ci ñoo xam ne ay universitaire lañu, ña ngay sàkku président Macky Sall nag mu daal di libéré Ousmane Sonko. Ña ngay naqar lu jàpp gi nga xam ne mi ngi am ci réew mi, te lii nag mi ngi raam jëm ci ñag bi, te bés bu fa àggee man la dana am kër goo xam ni maar day taali ci réew mi. Tribune yéen kaay naan kon déglu ma Serigne Diop, ancien ministre de la Justice, ak benn juge boo xam ne ma nga nekk ca Cour africain bu droit de l'homme di Aliou Sall, ñoo boot combat bi. Ma ni la di sàkku ci président Macky Sall nag moo di waat dal ci réew mi, ndax réew mi mi ngi jëm ci guuta, te ngir dal nag am ci réew mi dañ koy ñaan moom président Macky Sall mu daal di libéré ña nga xam ne ay détenu lañu. Libération mel ni ku naan kon tey la lambaay gën a ñaaw. Tribune yéene kaay naan ko déet, universitaire yaa ngay wax di nee nañ ko daanaka état de droit moom dañ koy dégg, équité dañ koy dégg. Ñu ne ci régime boo xam ne day caxat-caxatee ak yelleef yi, régime boo xam ne respecté wul askanam, régime boo xam ne daanaka mi ngi jàpp ay opposant, état boo xam ne dafa mel ni na ku jéppi ab société am féewaloo ak ñoom di dal seen kaw ci anam woo xam ni maar day taali, état boo xam ne mooy jël askanam di song la ñu am, état boo xam ne ma ne la mi ngi caxat-caxatee la nga xam ne desoon nag néew ci ngor ci doomu aadama yi moo nekk ci Sénégal, état boo xam ne day jël ak dooleem di ko jaay néew ji doole yi. Te lépp nag ñoom intellectuel yi ne nguur rek ak nguurtu seenu poche yi fees la ñu bañ mukk mu daal di rës. État bi fi mu ne Sénégal fi mu toll lu njiin njaag mooma lu am ci réew mi nan ko jiiñ. Intellectuel yi daal di ne ndax nag dafa tàmbalee na créer ay Sénégalais yoo xam ne daanaka à part lañu ci mim réew. Ñaari xeetu Sénégalais moo am ci réew mi, te état bi moo ko waral de. Intellectuel yi naan dafa am benn doomu Sénégal boo xam ne mën na toog ci réew mi ak ci plateau télé yi wax la ko saf nag, woote sax nag ñu faat ay bakkan ci ñenn ci réew mi. Am beneen xeet ci Sénégal gii, ay Sénégalais yoo xam ne suñu defee émoticône reetaan sax ñu yóbbu leen kaso, suñu waxee lu ñu warta wax xaw a jàdd dëngal kaso, suñu defee ab post Facebook kaso, suñu waxee seen xalaat ci réew mi kaso, suñu ŋàññee kaso, te ku ca bañ dem kaso ma ni la da ngay gàddaay fa yàllaaxu lu ko may rëbës. Universitaire yi naan Sénégalais yi moo tax ñu bëree ngi noppi, ndax ku noppiwul état bi dal sa kaw, caxat-caxatee la, wala mu daal di lay tëj kaso, wala it mu daal di weñ sa loxo nga daal di gàddaay daw fa yàllaaxu. Amul benn xeex goo xam ni mënees na ko xeex fi mu ne ci réewum Sénégal ngir mu meilleur janoog ñoo xam ne ñu ngi ñuy caxat-caxatee duñu dóor. Tribune naan maan moo taxit universitaires yi ña ngay sàkku nag ñu libéré Ousmane Sonko nu mu gën a gaawee. Yéen kaay bi dee média bi naan maan ña ngay sàkku it ña nga xam ne jàpp nañ leen di détenu politique ñu daal di leen di bàyyi nu mu gën a gaawee ngir nag daal di andiwaat jàmm ak dal ci réewum Sénégal, ndax nag ñi ngi fas yéene dugal réew mi ci guuta goo xam ne maar day taali. Libération yéen kaay naan maan jeexagul de. 24 nit yi nga xam ne jàpp nañ leen fan yee ci banlieue bu Ndakaaru, defeere nañ leen ni ki démb, daal di jël seen dossier nag tàbbal ko ni ku rey nit. Hubert Edouard Mendy ak ñamu àndal ñu jàpp leen 10 fan ci weeru août bii. Ma ni la ña ngi leen di toppee association bu malfaiteur, daal di lëkkaloo nag ab entreprise terroriste, di financer terrorisme, di comploter contre état bi, waaye tam fas yéene nërmeel état bu Sénégal. Nafi Dieng yaayu Serigne Saliou, Libération naan man daal dinañ ko yóbbu mandat de dépôt. Juge bu deuxième cabinet moo def lu ni mel. Parquet bi di sàkku ñu daal di jàpp moom it El Malick Ndiaye. Yéene kaay bi naan man Ousmane Sonko, Hannibal Djim, Cheikh Bara Ndiaye nee ñu faj sax bëggatuñ ko. Maître Ciré Clédor Ly naan nguurug Sénégal ma ne la weesagul, man ngeen sowe Ousmane Sonko, sowe yeneen bakkan. Bu ngeen seetaanee ba ñii daal di loof ba daal di faatu de du ngeen am lay ëllëg. Vox Populi naan Pastef si boppam nee ñu seen faatu parti nanguwun ko, rawatina ak bu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ma ni la mooy seen candidat te mooy candidat coalition Yewwi Askan Wi. Ñu fas yéene nag organiser wu derrière Ousmane Sonko. Moom Biram Souleye Diop ci yéene kaay bi naan maître Ngagne Demba Touré gàddaay na, am na ci 40 ci xale yoo xam ne ñoom it daw nañu gàddaay, ndax bu ñu del see ci réew mi kaso ñeel leen. Walf Quotidien naan waxtu woowu président Macky Sall moom ma nga boole cell ak organisé. Sall ku muy tabb, yéene kaay bi naan man loolooy coow li. Source a naan lum ci mënti def it gaawul de, te Sall nag ñàkk gaaw gii mën na ko dugal ci guuta. Xam nga muusantu gi day mujj tàbbal président Macky Sall ci pax. Source a naan man Parrainage bi dàq nañ ko. Fi mu ne Sall bu tabbee it, gaa yi nga xam ne ñooy rebelle wu am nañu temps ngir daal di jàmmaarloo ak moom président Macky Sall. Attention, Le Témoin yéen kaay naan kon Mame Boye Diao day ma ngay wax di sànni rek. Nee na moom Mame Boye Diao, candidat Benno Bokk Yaakaar, bés bu ko doonee ba jël réew mi, dana soppiwaat justice, gën ko jox doole ca na muy doxee. Di naqarlu moom Mame Boye Diao politique nu muy doxee ci réewum Sénégal, ndax daanaka lekkante rek moo ci des. Moom Mame Boye Diao nag naan am naa droit nekk xaritu ku ma neex, te naan président Macky Sall tabb maag ñàkk maa tabb ci yam, lépp loo xam ne tabboon nga ma ko ci réew mi, man Mame Boye Diao danaa ko bàyyi. Point Actu naan man président Macky Sall tabb na Moïse Sarr, daal di koy yóbbu ca SETER. L'Obs naan man ak lu mën a xew ci réew mi, bu leen fàtte ni ci tabb gi day président Macky Sall mi ngi ci guddi gu bët setagul. Source a naan man Yewwi Askan wee nga jëm kalaame ji président Macky Sall ci kanamu Sëriñ Muntaxa mu baax mi. 2 minutes pour lire l'essentiel naan man Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall day bokkaat nañ ci géem bi, xaatim nan la nga xam ni moo war a tax ñu bokkaat ci élection yi. Tribune yéen kaay daal di jox kàddu Gabou Sarr, coordonnateur bu sage yu gëm sa bopp, di tontu nag bay di jum naan kon président Bougane ci boppam loo ko mënti waxelit mënoo ni jàpp loxoom ci mag ñoo xam ne ñoo ko wër, mag ñoo xam ne ay sàcc lañu, mag ñoo xam ne ay politiciens professionnels lañu, mag ñoo xam ne ma ne la seen àdduna bi yëpp dañ koo nekk ci système bi, di sàcc alalu système bi, daal di yàq askanu Sénégal ak daal di fëq seeni poche. Ay politiciens professionnels yoo xam ne seen àddina ma ne la ba ñu xàmmee ba tey lu ngeen di def politique la ñuy wax. Dem ba dooni mag nag daal dina duñ ko bàyyi xale yi wéy di politique ci ñoo xam ne nag ñoo tayle ëllëgu Sénégal, tayle waale sax mag ñi ëllëg gi nga xam ne mënoon nañ koo am mu ñoŋ ci réew mi. Le Point yéen kaay naan man dikkal ci Omar Ba, Sénégal amati na ndam ci moom ci bitim réew. Njiital association bu maire bu Sénégal léegi mooy njiital conseil collectivité territoriale bu UEMOA. Abidjan ci boppam lañ ko daal di tabbee. Moom Omar Ba, maire bu Ndiop, nekkit président bu AMS, jël ndam la nag ci kaw maire bu Cotonou. Diggante Burkina Faso, Guinée Bissau, Mali ak Togo, ñoom ñëpp ko jàppale ngir mu daal di jël raay gi. Waxtu woo 24 heures yéen kaay naan man mbay maa ngi ci guuta, rawatina mbayum ceeb mi ci réewum Sénégal. Ña nekk ca Matam naan bor daal moo tax fi mu ne mënuñoo sax tàmbali mbayum ceeb mi. Tribune yéen kaay naan kon màngaan gaa ngi defi dégâts. Xale ya nekkoon ca Fass Boye, 37 ci ñoom andi nañ leen ci réew mi. Kenn ma nga des ca Cap Vert ndax day faju, ña ca des nekkoon ca gaal ga faatu, ña nga ñu daal di denc ca bërëb ba. Libération yéen kaay naan man ca Barsaak Barzak ga, 325 ci sénégalais talaata ji daanu jóge ca dax la ñëw fii ci Sénégal. Juróom ñoo xam ne dañoo wopp ña nga ca l'hôpital ba, 80 ña ngay xaar ñoom it ñu daal di leen di andi fii ci réew mi. Waxtu woowu mën sa moroom duma. Tribune naan man ab promoteur immobilier moo bëgg jël 100 hectare ca Kër Moussa, lu toll ci 1500 ci xëy nar a tàbbi géej. Askan wa nag daal di ne boobule projet àndun ci, ndax deful lu dul fas leen yéene suuxal. Suur so aane ma tëjal ak man ma xamal la ni waa ji nga xam ne soxnaam moo dugg ci néegam ci kaw lalam, bett borom këram muy def naka sudul noonu ak geneen soxna di coroom. Ñoom daal ña nga seen óolalaa di lamb daa di def loo xam ne diine nangu ko, xel nangu ko, ba ca soxna sa waxee.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.